Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Yéen mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi, xëy na sax jaaduwul, ay gana fi ne, te bu ñu sañoon ñu jiital leen ci, waaye ñu may ñu rek, baal ñu ñu jiital ci Sëriñ Mouhamadou Mansour, donte dañuy wax ci turam, waaye ñun it Yàlla dafa ñu bind mun ñoo wax loo xam ne ci jaare loo wuñ ko ci moom. Kon ñu ngi koy nuyu, di ko ziyaare, di beesal tamit suñu àndoon ak moom ci liggéeyal Sëriñ Abbas. Ndax itam ku xool mbiru Sëriñ Abbas bi muy dund, xoolaat ko tey ci côté bépp nag, day ci gis ni Sëriñ Abbas doon dund, mbir yi mun la weesu fi. Ci tamit ku xool bëgg-bëggam, commencement bi ba ci mujj gi, lenn rek la, mooy sagal Sëriñ Abbas rek. Ba noonu Sëriñ Mansour lu mu bëgg, loolu dong nga mën a ba tax na ku koy jàpp rek ci loolu koy jàpp, ku muy woote ci loolu la lay woote. Ca ñu mel ne moom am fi mu agsi, man li man bu ñu woon damay def sama yëfu bopp it, mën naa am mu tolloo mbooloo mu toll nii wala mbooloo mu ëpp nii, waaye leen rek moo ko yitteel. Fan la Sëriñ Abbas jaaroon, mu bu ko xamee rek foofu moo yoonam. Te loolu tamit ñun ñëpp tamit loolu suñu bëgg-bëgg moo tax ñaar moom ñaanal ko, bu Yàlla defee ci moom gudd fan, wërsëgu yaatu, wér, ñun ñëpp ñoo ci bénéfice. Ndax itam bari na ñu nu ormaal, respecté ñu, ca lan ñu ormaale moom moo ko def. Kon loolu moo waral loolu. Waaye li ñu ko gënaloon sax mooy nuyoo bi ñu jiital ci kilifa yi fi teew. Ñi ngi nuyu ñi nga xam ne si dikk nañ fi ñëpp, di ci jiital ñi nga xam ne si ñoom lañu xam ñooy borom mbir yi, mooy waa kër Fass, waa Fass Touré, jóge ci Sëriñ Hadi Touré rahmatullah alayhi, nga xam ne si délégation bi mu fi yebal, Sëriñ Abdou Aziz Touré yebal leen fi. Ñoom bu leen yebale woon fii seen kër la, jamono bu ñëwee daan ko fedd di wax Abdoulaye Touré fii la nekkoon ci kër gi fi jàngale. Bi mu nekkee Dakar tamit fa mu nekk, Sëriñ Moustapha moo ko yóbbu woon foofu, jox ko jàkka ja muy jiite foofu. Sëriñ Modou Fass, ñu naan Modou Fass, njaboot Sëriñ Abbas ci Dakar mu leen jàngal. Te jàngale nit ci Dakar lu jafe la, ay jigéen ca Ndakaaru ge nga fexe ba mu jàng ba mokkal Alxuraan, dëgg Yàlla ku la ko defal njaboot Sëriñ Abbas taxaw na leen bu baax a baax. Te Sëriñ Mansour moom nga xam ni boo ne ko woon am na gêne trop sax, ñu ne ko yaa ngi dëkk Fass Touré, ñu yabal la ci kër Sëriñ Abbas. Moom dafa jàpp ni bu Fass Touré amoon soxla, waa kër Sëriñ Abbas amoon soxla, moom moo war a dem foofu fekk na. Te di ko nuyu ak ñu baax Sëriñ Hadi, nga xamoon bàyyi bu baax ak taxawaayam ci dëkk bi, di nuyu ñëpp ñu ànd ñëpp. Di jagleel nuyoo tamit sunu kilifa bu nga xam ne si tamit présentation bi dañuy bëgg muy mag, muy Sëriñ Babacar Mbaye, di Xalifa Mbaye, di doomu Alaaji Racine Mbaye. Alaaji Racine doon xarit Sëriñ Abbas, dëkkoon ak Sëriñ Abbas, ñu seq lu bari loo xam ne si xëy na place bi mayu ñu wax ko. Waaw, ak yu bari yoo xam ne si ñoom ñoo ko bokkoon ak Sëriñ Abbas. Muy borom xam-xam, di firikatu Alxuraan, am cofeel lool ci kër gi, jàppe boppam tamit ci waa kër gi. Di gërëm tamit Sëriñ Fallou Lo mi nga xam nga doo wax léegi. Sëriñ Fallou moom itam Yàllaa ko bëgg loolu baax ñëpp, waaye nag dafa am bëggeel boo xam du ko bëgg Sëriñ Abbas. Xëy na sax ñu gën a bari Moustapha Cissé Lo doon xam, moom Moustapha Cissé Lo ñu bokk ndey ak baay. Waaye nag moom leen doon ko yitteel diine kese nag. Kokki la jànge, mokkal Alquran, dem Maroc, jóge fa dem na États-Unis, alhamdulilah, Yàlla dimbali na ko. Dégg na arab lool, dégg na français, dégg na anglais, Waaye li den rek ko yitteel mbirum diine te feeñu dara ci moom. Li ko yitteel yëpp du am am, du solo, du dara, Yàlla ay kese la. Loolu xam na ko baax a baax, te muy conférence bi ba xam ñëpp ñu ngi koy defaloo conférence ci barab yu bari. Kon kàddu yi nga fi wax, ñun am nañ ci mbégte lool. Di gërëm ci ñi fi teew ñëpp nag, Sëriñ Cheikh Fall, ñu ngi lay gërëm bu baax. Te di professeur moom sax, am na benn téere boo xam ne si moom moo ko defar, téere boo xam ne si ci Sëriñ Abbas la ko def, ci français la ko def tamit. Fa tabarakallahu, Yàlla dogal moom tamit muy prof université, professeur ci université bu Ndar, nga xam ne si Yàlla dimbali na ko. Te ni muy jàngalee français noonu lay jàngalee arabe. Waroon na fee jël kàddu, te bu jëloon kàddu di wax léegi rek fii ba 3 heures kenn du doy. Moo tax insisté nañ ba tàyyi pour mu jël, waaye nag mu doon sàmmanteeg waxtu bi moo tax. Waaye am na fi livre boo xam ne si livre bi, ñi ko soxla mën nañoo jokkoo ak moom. Ñu ngi tudd De l'héritage arabo-islamique saint-louisien. Te nga xam ne si lu bare ngi ci loo xam ne téere bi dana am ñu ko soxla, mais ko soxla mën na dem ba mën na jokkoo moom, wala boog bu ñëwee ba ci ñun dana ko. Kon ñu ngi koy gërëm bu baax a baax. Waaw, bi muy def thèse doctorat ci la defoon ni mooy téere bi def thèse doctorat, barakallah. Et ñuy gërëm si Ousmane Dieng ci taxawaay bi mu taxaw. Waaw, d'accord, waaye tamit def na ci jëf ju rafet boo xam ne Sëñ Mansour wax na ko, waaye dana koy waxaat. Di yokkaat di ngërëm tamit suñu mag ju baax ji, suñu sëriñ, muy Sëriñ Issa Seck ci taxawaay. Di gërëm tamit mboolem ñu fi teew ñëpp nag, ndax wax dëgg Yàlla, bu ñu gisee ñi fi teew, mën nañ ko wax ni waa Ndiack ñëw nañu fi jëkk bi, ñi jóge Ñomre, ñi jóge Roy, ñi jóge Mbuur, ñi jóge Ngembe, ñi jóge Kawlax, ñi jóge Càmbeen, ci naf si moo ñi jóge Xaahira, ñi jóge Taaba, ak ñoo xam ne si ñooy suñu wëllëre yi nekk ci biir dëkk bi. Xam ne si wax dëgg Yàlla fu ñu ñëwee gis leen, ndax waaw, mooy waa Sàkk rek, waaw, ñoom Omar Sarr, ñoo wàcc la Sarr, waaw. Léegi gis leen ngeen ñëpp ak suñu mbokk jóge Ndar. Di jagleel tamit nuyoo ñi nga xam si ñoo jóge Ndar, rawatina jigéen ñi, ak bis bi nga xam ni ñu ko defee seen bisu bopp. Xam ne bu luy amee rek ñu mobilisé wu, ndax ñëpp xam nañ tey jii bisu liggéey la. Koo gis rek am na lu rëy lu mu bàyyi pour mën a ñëw teew si. Waaye tamit sagal nañ ñu baax a baax, ndax woote lu mu neex neex wuy si moo ko dàq. Kon sagal ngeen nu, taaral na nu bis bi, am nañu mbégte lool, ndax tamit kun tudd sa tur sax, lenn li nga bëgg mooy ñu xam ne ñun bég nañu. Waa tund Bataar yi, dëkk yi yëpp ñëw nañu. Dëkk yi nekk ci tund Bataar yëpp ñëw nañu. Kon bis bi taaru na, ci lii rek lañ ko bëggee woon nag. Bëgguñoo wax lu ëpp li, waaye mbégte lañ bëgg ak mbégte moomu am na, dugal nañ ko ci xolu sëriñ bi, taaral nañu bis bi. Ci li ñuy mujje rek, ñu di ko ñaanal, di ko dolli ñaan, ndax sag la boo xam ne si ñun ñi ko am day wax dëgg Yàlla xam nañ lan, fan lañu féete. Yal na Yàlla taxaw ko, yal na Yàlla jàppale ko, ndax koo xam ne amul lu dul lenn lenn, yow ki la jiite gën la ko bëgg, topp ko rek. Xam na ni wóor na bu ko toppee, fa Sëriñ Abbas àggoon, incha Allahu kenn koo toppee da nga àgg foofu. Kon ñu ngi yebale fii, ndax tamit bëgguñu weesu, ndax dañoo xam ne bu ñu tisbaar mu tas, ñu delloo sëriñ bi mu tënk wax ji, ñaanal ñu. Su ko defee, incha Allahu, bëgg nañ tamit bu ñu paree ñëpp toog ñu xaar xéewal ji. Guddi gi tamit, li ko Sëriñ Babacar waxe, dañ ko daan def jamono ji nekk, noonu ko gën a feddalee incha Allah ci guddi gi. Daan fi way, daan fi ñaan ñaan yi fi daan ñaan, daan fi jàng suuratu Yaasin ni ñu ko fi daan defe, daan fi def saa tasbiix ni ñu ko fi daan defe. Incha Allahu suba tamit bisu koor la boo xam ne si fas yéene nañoo woor ci bis bi, ndax yooyu yëpp ay xéewal yu rëy loo xam ne si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci wax yu bare bare bare, ndax yonent bi nee na bisub la nisfu Shaabaan.
Kon lu ñuy joxe sëriñ bi rek mooy lislaam nag mooy lii, booloo booloo rek moo jig lislaam. Fu lislaam yàqoo tamit taqlikoo moo ci fa la yàqu. Bi ñu amee doole lislaam ci la yées àdduna bi. Bi ñu tàqalikoo musiba yi am ci lislaam yépp, muy tataar yaag naan maxuul ak xarbu salibiya, soqootu Andalus, yépp ci tàqalikoo la jóge. Moo tax ba waykat bi naan: maada taqaatu wal islaamu baynakum wa antum yaa ibadallahi ixwaan. Ba loolu amee, jullit ñi daan reyante seen biir, nga xam ne si ñëw nañ Andalus jël ko lu mat 800 at, waaye ba tàqali ko amee rek rayante am, mel na dootuñu ay jullit. Nga xam ne si la waa ji noonu: li misli hada yadubu alqalbu min kamadin in kaana fi lqalbi islaamun wa imaanu. Mais li xew, kenn ku ne war nga ko am naqar, waaye na fekk nag islaam ak ngëm nekk ci yow, ndax fii lislaam ak ngëm nekkul ci yow, nga yaakaar dara xew. Te loolu ci la ñuy delloo sëriñ bi kàddu bi, di yi gën a beesalaat suñu jàppaloo, suñu taxaw ànd ak moom ci liggéey bi nga xam ne si song na ko, mooy liggéey sëriñ bi.
Kon mbokk naa léegi li fi des rek mooy sant Yàlla, sant Yàlla, sant bu wér, delluwaat di ko feddali sunu ngëm, sunu tawxiid, delluwaat di ko feddali du ñu jaamu kenn ku dul moom, du ñu jaamu kenn ku dul Allah, delluwaat di ko feddali sunu topp Seydina Muhammad, delluwaat di ànd ak ñu baax ñi nga xam ni ñoom ñoo fi des, ñoo fi dese woon yooyu, te muy ñu baax, sunu maam, sunu baay yeeg sunu maam yu baax yi fi jóge woon. Ñaan Yàlla, Yàlla yokk seen leer, xaral àjjana, fay leen seen i jëf. Wax ji alhamdulilah, lépp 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 aw yoon, lépp rafet, lépp tawfiq la, tawfiq ilaahi, dëppale Yàlla rek. Ñi fi wax yëpp kàddu yi, tabarakallahu, suñu professeur Ousmane, rëccu ñu woon ni lay tànne, ndax xam nañu li Oustaz Seck ñu ngi koy dëggal, sa taxawaay, sa yar, sa xam-xam, sa wegu. Oustaz Seck, yow tam tabarakallahu rafetal nga débat bi, ñu ngi ko dirigé. Waaye ne suñu rakk ji nag di Sëriñ Papa Sall, man waru woon waxati sax su waxee ba noppi, waaye man nag maa leen di sedd leen ni sant naa Yàlla de, sant naa Yàlla bu wér. Yàlla baaxee ma, may ma ma am rakk ju mel ni ba ma yoro. Su ma tukkee tukki yu yàgg, su ma ko xalaatee rek nelawaat. Fu ma xalaatee Pape Mayoro rek daaguwaat. Mais ñaan ngeen ñaanal ma ko gudd fan moom itam ak wér. Yàlla dimbale ko, jàppale ko, ndax itam man kenn dong benn loxo mënu tàcc. Waaw, te wala fi dañu ni ku am kuddu du lakk. Man wax ji sax dégguma ko woon, waaye léegi dafa mel ni maa ngi koy bëgg dégg, ndax tax bi laay dund, ku am kudd ci lu wér du lakk. Waaw, wala mën naa bañ a lakk bopp, man de lakkatuma. Ñu sant Yàlla bu baax a baax. Te doy na sëkk sax, keneen ku ne foo xam demal.
Ndax Pape Sall daal ñaanal leen ko gudd fan bu wér. Waaw, te itam kii daf may dégg léegi ñu maa ngi ko tuddee Pape bëgg jàmm. Ma ne ko waaw, loolu wax boo ko Pape Sall bëgg jàmm, dolli ci Sall bi wala nga dolli ci Sall xol boo muslixa bopp. Ba ma ne ko tur woo yëkkati rek laax ko ci min al asmaa, min asmail husna. Ak sunu wax yi fi jim ni mu rafetee, sëñ Fall maa lay gërëm yow tam waxoo wax yu rafet ni fi wax yu xaal ak suñu Abdou Babacar yow da nga bind téere waaye bindal waaye seen niqaab yi am na maana. Waaye nag di gën a jagleel nag sunu rakk yu baax yi Abdoul Aziz. Keroog bi ma téléphoné ni ma bëggee Yàlla rek moo ma seet, dama di Carlo ma ne mën a Abdoul Aziz Touré yaa ndax man Xaaji Maalik laa gënoon ñun moom laa nekk loolu ma nekkee Qahira. Bi ma téléphoné ni ma bind naa benn kalima man la ko jëkk yónni. Moo tax ci saa si laa ni comité scientifique bi bu ñu yem ci loolu dañ ko tiire ñu demee kenn ku ñu jox la benn ndax kii mooy borom, ñoom ñooy borom barab bi. Ndax nii nag day am honnêteté, nasaha fikriya. Xam nga xalaat sëñ Hadi bi du ko donc kenn sàcc ko. Sëñ Hadi ko moom moo ko xalaat, moo ko sos. Man su ma ci taxaw yi dama naan ah xam naa sëñ Hadi kontaan na, dem naa sëñ Hadi bëgg na. Dem naa benn bés Faas tamu nawet ma ñëw ziyaara wala fii benn garabu ndiim mu ci buntu armée garab gaa ngi sax rafet. Bi ma ñëwee ak aji ni ma noo def, ma ni ko garab gaa ngi lay nuyu. Mu ne ban garab? Ma ni ko garab gaa ngay kontaan bi ree. Bi may génn sax dafa doon muuñ. Dafa loolu ko Yàlla yekkee wala moo génnee mooy garab gi de mi ngi sant Yàlla ci wetu sëñ Hadi. Waaw, sëñ Hadi ñu mel ni ñoom yal na ko Yàlla dekkalaat ci réew mi. Waaw, ñu mel ni ñoom bàyyi sëñ Hadi Touré, sëñ Abdoul Aziz Sy, sëñ Abbas, ñoom bàyyi Chouaïbou Mbacké, sëñ Salih, ñu baax ñooñu. Yal na Yàlla def seen ay gannaaw ay ñeneen ñu jóg mel ni ñoom. Su ko defee dëkk bi mën a jógaat te lu ma nekk la. Maanaam sama benn professeur bu ko daan firi adiinu badaa gariban fa sa yaudu gariba fa Tuuba lil ghuraba. Mu ni ma noo koy déggee Mansour? Ma ne ko mooy lépp yàqu na. Mu ma yàqoogul de. Mu ni ma badaa gariban mooy islam dafa commencé tumuraanke, kenn nekku ci. Waaye nag da xëy suba gaa ñi ñëw par benn benn, par benn benn ñëw Abubakar Siddiq ñëw, Omar ibn Khattab, Talha, Zubayr, ba ñëw nekkaat doole international. Mu ni ma dana dem ba nekkaat xarib, doole ji ñëwaat. Fa Tuuba lil ghuraba waxul ñi nekk par benn benn de, ni mu nekkoon xarib jógoon, su nekkee xarib noonu la jógee waat. Ñi ko yëkkati nag yàlla ñu ci Yàlla boole. Te nag niru na ko nag, niru na ko de. Xoolal jamono boo xam ñëpp ku ne yaa ngi woote daraja, ku ne yaa ngi woote mbooloo, ku ne yaa ngi woote taalibi maa man, yow nga woote la ilaha illallah, woote xeetu Seydina Muhammad, woote dañ ne nekk benn saxaaba yi meloon. Daf ko niru fa Tuuba lil ghuraba. Ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Ni ko suñu papa waxee léegi rek, ñu ngi gërëm ñi nga xam ñëw nañ ñëpp jóge ci région yi, ñëpp ñëw nañ. Waaye ni amu leen sax jot ak jamono bi tàngaay bi ngeen ñëw, yal na Yàlla fay leen ci daraja mag ñi nga xam ne ñoo sosoon mbooloo mi di teg sëñ Haaji, sëñ Abdou Aziz Sy, sëñ Abbas. Te nag man damay bàyyi xel ni sëñ Haaji bu mu xalam mu ñor ko ay at mu dem ba génnee ko, loolu leer la. Wóor na ma ni jataay bi jataayu leer ñaan ñëpp ci ñaan yi rek. Sunu mbokk yi am na lu ma souligné léegi ci daraja bés bi, bàyyi ko xel ngoon guddi ñun fii lañ koy màggale ci kër gi. Waaye ku ñëwul itam dox na leen laay bu am solo mooy Yaasin yooyu ngeen bañ ko fàtte te kër yi ku toog man nga julli nga jàng suñu ci Yaasin boole ci salaat tasbih màggal guddi gi ñaan sa soxla. Ñu leen di gërëm di leen sant yëpp, di leen ñaan rek suñu jógee ngeen bañ yàggal ñi ñuy àgg ci kër ga. Xewlu bi sax demewul noonu wala xanaa noppalu la rek, luñ ci mën fekk rek barkeelu ci, ndax li ngi indi woon ngeen li leen indi du ay plat. Antum duyuful maani la duyuful awaani. Waa ñu duyuful maani la duyuful awaani. Yéen ay ganu maanaa ngeen, mais du ngeen ay ganu ay bagaanu lekk. Waaye ni ngeen bi man fortaatu rek incha allah muy noonu. Di leen gërëm di leen sant, ñaan Yàlla Yàlla may ñu fekk ko waat beneen yoon te bu kenn manqué. Su déwénee dañu bëgg mu gën a yokku fi, fexe ba mbokk yëpp yëpp ko. Sëñ Abdou li ñu wax lu am solo la, jamaat yi fi nekk salafiyaat yëpp ñu invité leen. Jana def benn délégation seet ci kilifa yi ci dëkk bi yëpp, mbooloo yi ku ñëw sax jar nañu sàkkul soo gaa yi nag ku ñu yaakaar ni wut mbooloo la wala dara, Yàlla xam na ni wallaahi la loolu, Yàlla xam na loolu.
Amuñu jotam sax su du woon sëñ Haji ak sëñ Abdou ak sëñ man maa ngi ci sama tool yi. Man nag baykat la, bay soble kii kon ma ne maa nga foofu maara di tali, waaye dafa ma jaral ma ñëw toog barkeelu jël ci leer gi yëkkati lu tuuti bàyyi xel ñoom ñu jël dara ñoo ñu jur. Man duñu nangu ñu gën ñu gore, dañu nangu itam ñu gën ñu bëgg Yàlla. Kooku man dama koy bañ. Naan yaa ma mag, yaa ma gën a ragal Yàlla, dañ may gore, du ma ko nangu. Kooku moom dama koy bañ ci lu wér. Waaw, ndax yi ñoo ñu jur, ñoo ñu meññ, duñu fa ñu jaaroon la ñu bëgg jaar incha allahu taala. Ñu leen di gërëm, di leen sant. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñi ñaan boo ñaan nag moom mat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
آمين آمين.
رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم إنا نسألك ونشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ونسألك يا اللهم يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال لا إله إلا أنت لا إله إلا أنت المستقيم نور السماوات والأرض ومنه أن تقضي حوائجنا وحوائج من أسلم إلينا حوائج. ونسألك يا إلهي أن تجعلنا من المتمسكين بالشريعة المحمدية وبالطريقة الأحمدية التجانية حتى يأتينا اليقين وأنت راض عنا. ونسألك يا إلهي أن تباعد بيننا وبين أعدائنا كما باعدت بين المشرق والمغرب، وأن تخطف أبصارهم عنا بنور قدسك وتضرب رقابهم بجلال مجدك، تقطع أعناقهم بسطوات قهرك وأهلكهم ودمرهم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، تبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير، وتغلق عنا بها أبواب الشر والتعسير، وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Fatiha salaatu Fatiha.
Allo. Bu ñu dem pour añu.
Délégation yi jógee Fass Touré, ñoom ñëpp délégation yi nañ dugg kër sëñ Cheikh. Délégation yi nañ dugg kër sëñ Cheikh, jigéen ñi.